Asalaamaaleykum, dal leen ak jaamu. Coowal Ousmane Sonko ak Mame Mbaye Niang, ginnaaw porte plainte bi nga xam ne amoon na seen diggante, doxoon si ki nga xam ne moo di Mame Mbaye Niang ak Ousmane Sonko. Coowal Adji Sarr ak Ousmane Sonko nag, plainte yi ginnaaw loolu yëpp mu ngay gën di bari di dal si ki nga xam ne moo di président Ousmane Sonko. Ki nga xam ne moo di benn police daal moo plainte kii di Ousmane Sonko le 19 janvier bi nga xam ne Ousmane Sonko mu ngi doon def benn conférence de presse. Moom mii nag di police bi nee na Ousmane Sonko daf ko tuumaal, maanaam daf ko waxal loo xam ne amul ci dossier bi nga xam ne mooy dox ci digganteem ak Adji Sarr, maanaam complot boobu nga xam ne am na, daf ko tuumaal que ne moom da see dugal loxoom. Moom mii di Ousmane Sonko moo ko tuumaal ne mel ba tax police bi nag daal di def ab plainte contre ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko, di wax que ne yoon rek moo leen war a mën a àtte ci mbir moomu leen.